حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فضل الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات. كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك خاموا سراعا لإحياء الجنات. باعوا فضولا بشكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فحيثما برست ليلى بباجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته.
Wala roy Seyid Muxtaar Jenn jami muslimin ya rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Rabbi bimaa yasifuun fajaha bi jaa afdali man laa xallajaha. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sirrun mala muhammadun salawatullahi fi abdin alayhi fi kulli bi kala aduhu ilahi allazi amat mawaahibuhu li jun xayr ma qambara naajaytuhu jalla ahwaman wa karramani takrima haadi bi kulli min axbara rahmanu hab li jamii xalqi rahmata man yuxri an sharri man qur'an qara xul ummatal mustafa an kulli maftaradin wa tarxami xalqi yaa man jaddu bada yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara yaa hadin rara ma xawta ma xadnahu alqalbu min dararin bi jaay afdali man la xalaja. Subhaana rabbika rabbil izzati amma فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفتاه وهب لي وارزقني بكن لنا دقي أجل أجرا بالبسر ومدينة أقيم لكنا يسير جلت بابها من وخيني أذى الورى ولتسم إسكنا لك السماء والأراضي والهاء بلا مسارك لير من سكبنا أجب أجب يا ربي أجب وسلم بسلام سيد الموت والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا وسر ختامنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Jàng Faatiha.
Waaw, ñu ngi ziar baax a baax, alhamdulilah. Waaw, ñun de donc maam Cheikh Issa lañ rek, gën ñoo xam ci Ibrahima Bey. Waaw, moom day ki ñuy kii moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, yoonu murit xam na ko, diine ji xam na ko, réew mi yëpp xam nañ ko, àdduna sax xam na ko ci ak jëfam ak bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg maam Cheikh Issa Diène. Doon koo xamante ni dundam gépp ci jàng ak wut xam-xam la ko def. Ginnaaw loolu bi mu ñëwee mu delluwaat lépp sëriñ bi, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di taxawu jaam ñi. Looloo waral nga gis daara yi mu def, jumaa ji nekk suñu ginnaaw, ak ndimbal yi nga xam ne doom na ko séq ak doomu aadama. Li nit ñi wax ak li ñu gis mooy li gën a tuuti. Kenn ku ne li muy séq yow di la dimbali te Yàlla tax, kenn xamul nu mu toll. Muy ku baax, muy ku woyof, ku bëgg Cheikhul Khadim. Bu ngeen dégloo ay vidéo ak li mu wax, xam ne nee na buy wax sax gémmiñam tooy, muy tudd Sëñ Tuubaa, du bëgg du ko génnee.
Loolu ci ay orma la bokk. Waaw, di ku bëgg maam Cheikh Issa nag ñu ngi liggéey Sëñ Tuubaa. Ñu koy ñaan suñu borom dolli ko leer, dolli ko tawfeex. Mënuñoo wax ci moom ndax suñu xol daa sori ci moom, ndax dañoo jaxasoo woon ak moom lu bari. Waaw, muy suñu wóllëre. Ngeen sàkku ci lii ci ñun, waaye wax ko sax wax dëgg Yàlla tële nañ ko fi ñu toll nii. Jërë ngeen jëf. Waaw, liggéey bi moom incha allah moom loolu maam ku loo gis rek lim ci bëgg bi mu koy def mu jógee fi li mbir yi taxaw taxul mu taxawal ko, daa bëgg ñu gën ko yëkkati gën a jëm. Loolu nag loxo yi ñëpp a ngi ci. Waaw, te dana gën a jëm ci kanam nag. Waaw.
Ñu ngi delloo ziar baax, macha allah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Kii wax ak yéen nag mooy Sidi Seras, ñu gën koo xam ci Jenn Seras, taalibe Cheikh Issa Diène, macha allah. Di siyaar, di njiital siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér. Waaye di teg sëñ Cheikh Alim Diène, xalifatu maam Cheikh Issa Diène, di ñaan baax mu yàgg fi lool tànd ko gër ci barke borom Diène. Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar mbokk yi. Sëñ Matar Diène moom mat ma maanaam wax ci moom yomb na yombul, ndax li ko Yàlla taxoon mu bind ko fi wàccee ko fi, macha allah, ci la nekk ba jóge fi. Xam ne suñu borom su ne jinn ma bind ma nit ak jinne du ñu jàmm ma, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bind ma nit ak jinne du ñu jàmm ma. Kon sëñ Matar ci loolu la nekkoon ba wuy ji suñu borom. Muy nit koo xamante ni nit ku baax a baax la, nit koo xamante ni macha allah, boo déggoo ñu ko doon woo sëñ Matar Diène kuréel social mooy dimbali jee tax sëñ Matar lépp loo xamante ni de dimbali na la ko ci jëmmi Yàlla ak da koy def ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ngir jëmmi Cheikhul Khadim yi nga xamante ni moom la doyloo woon, yoo ko yaakaar ko, wóolu ko, ak maam Cheikh Issa Diène mi nga xamante ni mooy maamam, nga xamante ni léppam seen waa kër gépp waa maam Cheikh Issa Diène moom la ñuy waajee, moom la ñuy wàllee lépp Cheikh Issa la. Boo gisee alxuraan ji mu def fi tabax ko fi ak jumaam ji nekk suñu ginnaaw, nga xamante ni ak daara yi mu tabax fële ca Télé Bees ci Madiana, nga xamante ni macha allah léppam rek day alxuraan. Waaye tamit mu nekk nit koo xamante ni macha allah sëñ Matar baaxam foo ko takk weesu na ko, ñaanal ko rek moo des instant bi, ndax wax dëgg Yàlla nekkee na fi nekkin wu rafet woo xamante ni ba Yàlla jëlee ko fi yóbbu ko kër dëgg. Ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yokk ko te sàmm ko. Moom nag daa nekkoon kenn ci man, ndax image yu bari soo ko gisee gis ma ci. Am na benn image boo xamante ni sax maam moom ñoo nduróo la ñu sol, musu muy lu bula comme li nga sol nii rek, ñoo ko ànd maag moom sol ko, ñu bokk ko. Mooy bis bi xamante ne waayem ja sangam ba sëriñam ba Sëñ Latif Diène, xalifatu maam Cheikh Issa Diène, nga xam moo fi bàyyi ko woon, bàyyi ko fi woon, ñu ne ànd maag moom dem daral. Daanaka lépp loo xamante ni ñaanu sëñ Latif Diène googu am na fa ci xéewal ak ndox ak i naanu ak i ba ci ceeb, lépp sëñ Matar ko fa indi. Nga xam ne daanaka ji indi na fa juróomi nag ak gileem, ay tonnu ceeb, ndox bo macha allah, ne bu kenn ndox loo naan loo xamante ni ndox mu tàngal nan naan ndox mu sell, ndox mu sedd, ndax lan foog gi mu fokkoon Sëñ Latif Diène, xalifatu maam Cheikh Issa Diène. Ñu koy ñaanal baax Yàlla sàmm, Yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Tawfekh Production nag ñu ngi leen di wax mention spéciale, ndax seen liggéey rafet na, ndax yéen macha allah yéen ak sëñ Matar Diène samedi ak dimanche la bis dox ci ngeen ànd ak moom ànd bu rafet macha allah, ba tey ji mu wuyu ji Yàlla, tey ngeen ñëw nekk ci bis bi macha allah, di jël ay kaddu seede yoo xamante ne dañ koy jëmal ci sëñ Matar Diène. Loolu nekk na loo xamante ne lu rafet a rafet la. Sëñ Matar Diène yàlla na ko Yàlla yokki leeram, yàlla na Yàlla tam, yàlla na Yàlla sàmm ko fa mu nekk, yàlla na ko gënal fi mu jugee ci barke borom Touba. Ñu ngi sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala barakatu.
Waaw, man la Gora Ka Touba Sicap Mbao, taaliba Cheikh Issa Diène, doonoon wëllëreewu Serigne Matar Diène. Ñu ngi jaale ñëpp Serigne Matar Diène, di jël jaal bi di ko teg ci loxob Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di ko yóbbu ci xalifa Cheikh Issa Diène, di ko jaale njabootug maam Cheikh Issa Diène gépp, di xamal nag doomu aadama yëpp mooy que ni Ndiène moom ñàkk na waayam tey jii. Jàmbaar yi Serigne Touba ja dem na, jàmbaar yi maam Cheikh Issa Diène ja dem na, Serigne Matar Diène social dem na tey jii. Ci gàttal rek, boo bindoon lettre sociale adressé ko Touba, buñ ko andee ba Touba kër Serigne Matar Diène lañ koy andi. Jàmbaar dëgg wàcc na, asgor dëgg dem na, jullit ñëpp ñàkk nañ, rawatina nag ñun waa kër maam Cheikh Issa Diène borom Ndiène ak Lagan. Jàmbaar yi Sëñ Touba ja dem na. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko yërmande yi sunu borom wallu, Yàlla na ko Serigne Touba teeru te teral ko te wanale ko Cheikh Issa Diène, ndax it dundam gépp jaay na ko ci lu baax, dundam gépp xeex na ko ngir liggéeyal ci diine, ngir lislaam taxaw. Xoolal li mu investir ci alxuraan.
Li mu investir ci daara, li mu defar ci ay doomu aadama, li mokkale ci moom alxuraan, kenn mënu laa wax ni mu toll. Ay junni junni doomu aadama la defar. Xaw ma ñu ko dul yëg de, waaye askanu Njenne dinañ ko yëg, askanu Daaru Marnaan dinañ ko yëg, gox bii ñu nekk dinañ ko yëg. Tabaski bi mu mujjee gisanteeg moom dafa jàpp ci sama loxo téye ni ma góor a, ma ni ko jenn, mu ni ma yow de sama wóllëre nga, damaa bëgg heure bu waxtu tabaski jotee bala ngaa dem ci jumaa ji na nga jaar ci man ñu àndandoo dem. Kon daal ci gàttal mooy Njenne moom ñàkk na waayam tey jii. Yàlla na Yàlla yërëm, yàlla na Yàlla jéggal, yàlla na Yàlla xaare àjjana sëñ Matar Jenn te taas ñu ci barkeem. Wasalaamu aleykum. Ñu ngi leen koy jaale nag yéen, ndax xamoon nañ seen diggante ak moom, digganteem ak Mourtala xamoon nañ ko. Kon nag ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko sunu borom jéggal, yàlla na ko Yàlla wanaleeg Cheikh Issa Diène, yàlla na ko Yàlla wanaleeg Serigne Touba, yàlla na ko Yàlla dëkkale Jannatul Firdawsi, yàlla na fa dëkk te dootu fa jógati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmbaar yi taw mooy Cheikh Samba Xaye mu Cheikh Sidi Moukhtar. Waaye nu santaat Yàlla bu baax di nga ñuy laaj ci koo xam ne mënees na cee témoin muy Cheikh Mokhtar Diène social. Ah Sëriñ Matar nag damay wax ne gàttulu fan, ndax ku gis ab liggéeyam xam ne gàttulu fan. Dañuy ñaan Yàlla musal ko ci cat ci biir bàmmeel. Ku mat a ñaanal la nga noonu Cheikh Mokhtar Diène. Man nag li ma xamante ci moom mooy jaamu Yàlla, jàngale alxuraan ak dimbali ak social. Fii nu nekk nii it bu jot maa ngi moom ay julleendoo fii ci jumaa ji, mu jiitanu xutba bii ji mujj rek ren bi mu waxtaan na ba noppi. Ku xamoon ku diglu waxtaan bi da ngay xam ne Cheikh Mokhtar waajaloon na lii, bàyyi woon na xel ne Yàlla suñu borom bu soxlaa saa bu soxlaa jël lim soxla. Waaye ku mat a ñaanal koo xam ne daal l'islam diine ñàkk na, waaye àdduna ñàkk na, ñëpp ñàkk nan. Koo xam ne kenn la woon ci jaamu Yàlla, kenn la woon ci dimbal, kenn la woon ci social. Cheikh Mokhtar Diène yàlla na Yàlla yokki leeram, yàlla na dajeeg Serigne Touba, bëggam Serigne Touba. Ku gis màggalu Touba gi ren xool mbooloo mu bàyyi ko fu ne, te Cheikh Mokhtar Diène tax nu xam kuy Sëñ Touba, waaye lim leen delloowaat moo ci Sëñ Touba, jaamu Yàlla, liggéey. Kon Cheikh Mokhtar ku mas a yor dalaan la boo nekkee ci man ba gisatoo ci sama bopp demal, ndax bëgguma gàddu àq kenn, kooku yóbbul benn àq Cheikh Mokhtar Diène. Man noonu seet
Lan ngay ñaax njaboot gi mu fi bàyyi ak liggéey bu am solo bi mu fi bàyyi?
Cheikh Mokhtar liggéeyam du niil mukk, lim fi bàyyi noo ngi ñaan Yàlla def ci barke. Ndax Cheikh Mokhtar Diène mooy koo xam ne bi muy ci dundam dafa waxoon ne li muy liggéeyal Yàlla liggéey la boo xam ne fi mu ko ku mu ko bàyyil xam ne du fay ba mukk. Ndax nag ki fi toogal Sëñ Touba muy Sëñ Muntaxa, ku gis ndaw ñi bi mu leen defaree ba noppi dafa leen a yóbbu ci kanam Sëñ Muntaxa, nu wax seede ne Sëñ Mokhtar Diène moo leen defal alxuraan, moo def ci dënn bi nu bëgg Sëñ Touba. Li mu fi bàyyi nag noo ngi ñaan doomam yi mu fi bàyyi Yàlla barkeel leen te màggal leen, nu taxaw leen nag. Képp ko amoon nag wëllëreem Cheikh Mokhtar Diène bis bi bu ko fàtte mukk, lu mu fi bàyyi na nga ko téye, jàppale ko, dëgër leen. Képp koo xam ne yaakaar na Cheikh Mokhtar Diène te Yàlla dogal sa ngëm des ci sa diggante ak Cheikh Mokhtar, doomam yaa ngi fi, nan joxaat seen bopp doomi Cheikh Mokhtar Diène yéen fi bàyyi te gunge leen, taatan leen, jàppale leen ban taxaw samp boo xam ne du fay mukk Cheikh Mokhtar Diène. Jërëjëf.